Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm. Li gën a fës seen biir revue de presse fii ci Opticien TV. Ma ne ko xalaas yëq ma yeggale ko démb Assemblée nationale toj na. Ma ne ko foofu kay daa pëccëxoo. Ma ne ko déggoo ma de, daa toj rajax. Ma ne ko député yi seen ubbi bi, ma ne ko benn la fi moom koy xuloog pëccëxoo, xeexoo, xiire ko ŋaayo. Ma ne ko ca diggante vote ba, ñi naan vote dina am ak du am. Ma ne ko diggante opposition ak pouvoir, am njaay joxal indi jóg. Ma ne ko démb la lan fa nekkee. Ma ne ko ay ko fancax dem na bay jug. Ma ne ko waxoo assemblée bi ñaaw na. Ma ne ko ñaaw na ba pare. Ma ne ko xeete day gën a ñaaw. Ma ne ko lii ci ay député, ma ne ko rusloo askan wi. Lii moom du député bi du peuple. Ma ne ko lii kay député seen askanu bopp la. Ñoom daal ñooy nekk seen biir xuloo ko, xeexoo, tàccoo ko, fooxoo ko, réeroo. Ma ne ko lii la ensemble nar a demee de. Ma ne ko lii ma gis nii, ma ne ko du changé moom kay. 14e législature bi ba bëggee dëgg dëgg ensemble bi doy na waar. Ma ne ko li doy waar ba doy waar kay moom laa lay yeggee ca biir assemblée lay des. Ma ne ko président ba daal surprise la. Ma ne ko président assemblée nationale ba kon ko fooge woddu moom de. Ma ne ko gaa yëpp Mimi Touré lan doon xaar. Ma ne ko Mimi kay dañ koo njuuj. Ma ne ko xee couple placé bee la def mu. Ma ne ko moom kay dañ koo njuuj njuuj bu garaaw. Ma ne ko loolu sax moo doy waar. Ma ne ko xeexee boo bëggee dégg dëgg ki nga xamante ni mooy président assemblée bi, ma ne ko kenn xamu ko, moom koy surprise. Gaa yi nee nan fu mu toj. Ma ne ko gaa yi nee nan tojul fenn, amul bës. Waaye li doy waar ba doy waar mooy gaa yi nee na est-ce que jegewul Marème Faye première dame, looloo tax mu falu. Ma ne ko loo ca mën a dégg xaw ma ca dara, sama yoon nekku ca, falaay yem. Ma ne ko waxoo baal ma wax ca leneen. Leneen li may wax kay mooy tata Mimi Touré. Waaye mi mee ngi ñëw, mi mee ngi ñëw. Ma ne ko Mimi kay ñëwul, neel mi mee ngi dem, mi mee ngi dem. Ma ne ko Mimi kay dem na, génn na de. Ma ne ko gedd la def kay biir assemblée nationale. Moom kay gannaaw ban ko falu daa gedd. Ma ne ko siisu man la daa siisu moom kay. Bu bëggee dégg dëgg mi mu lam ca teg mooy quitté na Benno Bokk Yaakaar. Ma ne ko photo profil ba sax da koo changé, léegi photo boppam la def, génn na photo Benno Bokk Yaakaar. Ma ne ko Mimi kay fi mu nekk nii gars yi dañ koo njuñ njaay. Ma ne ko waa Benno Bokk Yaakaar liñ ko def moo doy waar. Leneen li doy waar kay falaa jëm. Ma ne ko Touba, ma ne ko délégation ba seeti woon Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, Sonko ak kan Khalifa Sall. Ma ne ko koy seen délégation boobee gannaaw ban ko ziare ba pare war a dem ziare le porte-parole des mourides Serigne Bass Abdou Khadre. Ma ne ko Sonko demul de, daa refusé catégorique, li tubaab di wax bañ naan refusé catégoriquement la def. Nee na daal du ko seeti moom. Boo gee digg dëgg seen diggante am na lu ci ruuse. Gars yi nee na da koo jàppal en ndax lim jege Macky la wala déet. Waaye loo ci mën a dégg sama yoon nekk xaw ma ca dara. Ay waaye leneen li ma xam mbokk yi moom laa leen yeggee la xaw biir assemblée démb doy na waar. Ma ne ko foo député da leen fa découvrir. Ma ne ko député boo xamante ni Coumba Ndoffène dugg na ak garam bu bam, ne ko sañse ba jekk ñëw jël parole 5 minutes wax ba mu neex. Xeexee ndekete du député, kenn falu ko, moom koy liste ba nekku ca, daa bàyyi ba wax ba toog, gars yi doo ko remarque. Ma ne ko assemblée bi moom kay ni mu ubbee boo bëggee dégg doy na waar. Lii dama ci débat man koy fii lay yem naa leen mbokk yi lee fi ñu doon fës seen revue de presse fii ci Opticien TV fi lay xewe. Man nee naa fes.